Salaam sama gars yi, da leen di am seen YouTube. Tey moom bëgg naa xam ku ca xol neex, wan ma ko ci commentaire yi. Ku ñu dumaal Sara la doon wër tama dem ba dikk na, ndax gis ngeen Sara problème ak stress bi nga xam ne mi ngi ko doon teg ki nga xam ne moo di Samsidine toujours ak ki nga xam ne si moo di Aïssatou. Tey jii nag ma dem ba ñëw fas yéene jël problème yi wékkat ko ci kawam, ndax tey ku gis Sara xam ne jommi na, te moom moo daan teg stress ak di teg ay plan, mais nag tey moroomam la ko Yàlla booleel, maanaam dooy bàjj na wuyu ne moom bandi na moom la ko Yàlla booleel. Tey jii mu ëmbal ko nag, affaire yi gën a critique, ndax jamono ji moom xam na ne carrément Samsidine jurul doomam, mais kii di ma dem moo ko jur, mais dafa ko bëgg a laax jox ko Samsidine ngir mën a encaisser Samsidine, mën a am ci moom li mu bëgg, muy amour bi ak xaalis bi. Au contraire tamit ci Mademba, Mademba moom tamit ëmb bi daf koy ñor, ndax day bëgg téye Sara di lekk ci moom, di dund ci moom, ndax Mademba moom ci jigéen ñi la yaakaar pour dund. Ku yaakaar ci jigéen ñi pour dund nag, bu la Yàlla nattoo nga am jigéen ji yor ba pare nga am occasion ci moom ëmbal ko, loolu doo ko gëmee. Moo tax Mademba gëmewul ëmb bi. Moo tax daal yéen ñi nga xam ne si daal Sara daf leen doon déranger, ngeen bëggoon ku leen ko koñeel, téye leen ko ci ruq bi, dumaa leen ko, na seen xol sedd. Mademba dikk na, Mademba dina neexal foofu ba mu neex. Mais nag carrément ki di Ramatulaay vraiment daal jigéen ju baax la, jigéen gënu ko. Gis ngeen comportement bi mu am ci diggante ak ki nga xam si ne moo di Samsidine Aïdara, lu mu problème yi métti métti te xalaat Aïssatou da koy jàppale, day xool nu mu def ba régler situation yi. Gis ngeen jamono ji taxawaay bi mu am ci Massamba Fall, waxtaan ak moom pour mu delluwaat jàppale ki nga xam ne moo di Samsidine, ndax nag dëgg la Samsidine juum na, Massamba juum na, mais jamono ji Massamba bi du dummoyoo Samsidine rek, Samsidine dina gën a dugg ci ay problème, ndax Samsidine kenn la am koy waxtaanal, ku koy gindi di ko jàppale. Ndax Samsidine boo xoolee xamoo leen benn membre de famille ci biir série bi, xamoo leen ko kenn ku dul Massamba Fall. Moom Massamba dong la am si koo xam ne si ne moo koy jàppale, moo koy soutien toujours, te moo koy jàppale ci lépp lu mën ci doon. Mais gis ngeen Ramatulaay moom toujours moom day taxaw ci lépp lu mën ci Samsidine. Gis ngeen jamono ji ni mu taxawee ak ki nga xam moo di Bisu, ndax Bisu xam ngeen ne saytaane la, waxkat la te du noppi. Moom kaa bi bu desoon ci moom léegi mu wërale ko àdduna bi yépp. Mais nag heureusement ba ki nga xam si moo di Ramatulaay teel na koo jàpp ci coin képp ko ba du dootu wax fenn, ndax xam na carrément ay dugg-duggam ba teel na ko identifier, xam na carrément fi mu koy jaar ba kii di Bisu dootu wax, ndax Bisu waxkat la, saytaane la. Mais nag sama gars yi tamit bëgg naa xam képp koo xam ne si ne sa xol sedd na ci kii di Ramatulaay, nga war ma ko ci commentaire, may ma ay cœur pour Ramatulaay, ndax Ramatulaay vraiment jigéen la boo xam ne si ne góor bu mu nekkal dina la jàppale ci lépp lu mënti doon. Xarit tamit mën na koo sàmm, ndax fàttewul benn yoon ki di Aysatu, lu metti metti moom lay njëkk a xalaat xaritam naka lay dema protéger ko. Te nit ki boo nekkee sa xarit da nga ko war di jàppale ci lépp, lépp lu jëm si moom dana doon lu koy gaañ, nga daw gaaw kar ko def ci la nga mën lépp. Macha Allah gars yi daal tey jii moom kër yi pour Ramatulaay ak ki nga xam ne si ne moo di Mademba dafa war a neex, ndax ñoom ñaar ñi daal ku ne am nga taxawaay bu ama am solo ci biir série bi. Ma leen jox dig daje ci beneen vidéo. Bu dee ko bees nga seen bi nag, bul fàtte ci abonné te nga like vidéo bi bu baax a baax. Waa kër Mademba nag nañ ma jox kër yu wert yi, waa kër Ramatulaay jox ma kër yu ruus yi, loolu dina ma neex. Jaa ngeen jëf.